من صنع ربي جل في عليائه، عليائه، وتبارك الاسم العظيم كمالا. سبحان الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi dellusiwaat ci sunu jataay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal, te mu doon jataay yoo xamante ni jataay yi fàttalante la. Tey nag ñu ngi ñëw ci tomb bi nga xamante ni moom lañ nekkoon doon ci waxtaan, te muy tombub tawxiid. Te mu doon tombub tawxiid, ñu ngi doon waxtaan ci li nga xamante nit ki daf ko war a gëm ci sunu borom subhaanahu wa taala, ak yi nga xamante ni maanaam nit ki daf ko war a dàq ci sunu borom subhaanahu wa taala. Comme noonu nga xam ne noonu lañ ko xamee ci 20 melo yi ak yeneen 20 melo yi nga xamante ni mooy jomm ci sunu borom subhaanahu wa taala. Bu ko defee nag, maanaam ñaari liñ daan faral di def rek mooy di ko jàngale ci majaalis yi nga xamante ni dañ koy liir noonu ci baat par baat, waaye nag am na ci nit ñoo xamante ni moom liñ gën a mën a dégg mooy buñ leen koy waxal ci olof noonu. Léegi nag su ko defee nag tur wu ci nekk tamit dañ lay wax ay la ci aju daal, ay mbiram, incha allahu taala. Su ko defee ci jotaay bi njëkkoon def leeraloon nañ 20 melo yooyu, maanaam ne ak ni nga xam ne doomu aadama noonu la ko war a gëmee, jullit bi bokk ni mu ko war a gëmee, wala sax ñëpp ko war a gëm. Ka nga xamante ne moom daa wedd, moom daa wedd rek, waaye loolu moom ñëpp ko war a gëm ci sunu borom subhaanahu wa taala. Bu ko defee nag maanaam, bu ko defee nag ci biir tur yooyu am na ci tur wu ñuy wax, maanaam melo yooyu bokk laa bëgg a wax. Melo yooyu am na ci melo woo xamante ni moom la ñuy wax nafsiya, muy alwujudu. Am ci yeneen melo yoo xamante ni ñoom ay salbiyaat lañ, am ci yeneen melo yoo xamante ni ay maani lañ, am ci yeneen melo yoo xamante ni ay maanawiya la. Ci jotaay yooyu tamit leeral nañ bu ñu waxee uluhiya suñu borom gi subhaanahu wa taala, lan moo tax ñu naan uluhiya suñu borom gi subhaanahu wa taala. Bu ñu nee rububiya suñu borom gi, lan moo tax ñu koy wax. Kon nag ci jotaay bi ñu ngi ñëw ngir leeral nag tur wu ci, maanaam melo wu ci nekk ci li nga xamante ni moom la aju. Melo wu ci nekk rek ci 20 melo yi nga xamante ni dafa sax ci sunu borom subhaanahu wa taala, dafa am ci lu mu aju. Su ko defee nag moom la ñuy indi ngir maanaam leeral ko incha allahu taala ci kàddu olof incha allah. Ñu xam ne maanaam tawxiid day lu munta ñàkk, tawxiid day lu am solo loo xamante ne jaam bi tawxiid képp rek maanaam su ko amee loolu mën na koo musal ëllëg yawmal xiyaam. Tawxiid rek fi ne nit ki bu ko amee rek tamuy tawxiid bu wér péng, maanaam loolu jaam bi mën na ci muccee nii. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ ma digal may xeex ak ñi nga xam ne dañoo weddi sunu borom subhaanahu wa taala ba keroog ñuy saxal baati seede yi. Saa buñ ko saxalee rek maanaam seen deret ak seen alal xaraam na ci man. Nga xamante ni kenn ci saxaaba yi am na benn xare boo xamante ni du demee ba nga xamante ni jàkkaarloo nag ci ab yéefar, muy Usaama sax la, jàkkaarloo yéefar bi dem ba koy faat. Yéefar bi daal di tudd baati seede yi. Usaama daal na ko yow de dangaa ragal faatu, waaye du tee dinaa la faat, daal di koy faat. Ñu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ci yéemu lool ne ko Usaama ndax dangay faat nit tam wax baati seede yi ba pare? Daal ne ko naka ngay def ak baatub laa ilaha illa boobu mu wax, naka ngay def ak moom ëllëg yawmal xiyaam ci kanam sunu borom? Di waar Usaama, di ko yedd, maanaam di wax ak moom ba nga xamante ni Usaama mujj na ne aka neexoon sax ma bañ koo def, aka neexoon sax ma bañ a fekk bis bi fi mu toll nii.
Ngir xamle am gi nga xamante moom la am solo tawxiid, maanaam day lu am solo te mu rafle nag ci jamono ji. Sunu borom moom mooy Yàlla, Yàlla mooy Yàlla, te kenn du Yàlla ku dul moom, te it kenn wuru koo booleeg lenn ak loola lu mu mën a doon. Kon nit ki daa war a gëm sunu borom subhaanahu wa taala, wéetal ko moom képp, jaamu ko moom képp, sàbbaal ko moom képp, bañ koo booleeg lenn. Kon nag 20 melo yooyu nga xamante ni moom lañ doon wax, 20 melo yooyu, melo woo ci xool rek am na fu mu aju, am na ci lu mu aju, ba mu des li nga xamante ni moom mooy melow alxayaatu, te muy dund. Dunduk sunu borom gi subhaanahu wa taala amul ci lenn lu mu aju, waaye yeneen melo yi ci des yëpp am na ci lu mu aju, ba mu des melow alxayaat woo noonu. Nga xamante ni léegi maanaam doomu aadama ci jëm boppam am na ci ak dundam lu mu aju, maanaam moom ci jëm boppam dafa am ci lu muy sukkandiku ngir dund. Doomu aadama day sukkandiku ci li muy lekk ngir dund, waaye tamit day sukkandiku ci naan ngir dund, day sukkandiku sax ba ci jant bi ngir maanaam mën a dund, ak li nga xamante ni dafa ne ci aalam bi yëpp sunu borom subhaanahu wa taala bind ko. Yooyu yëpp dañuy sukkandiku ci mbir yooyu, ci jant bi ngir mën di dund. Yaa ngi dégg, mooy gàncax yeeg baahima yeeg yooyu yëpp. Waaye nag sunu borom subhaanahu wa taala moom day dund te sukkandikul ci dara ngir dund. Du lekk, du naan, soxlawul dara lu koy dundal, waaye nag kuy dund la fi mu toll nii. Moo tax turam woowu, moo tax melowam woowu maanaam ajuwul ci lenn, waaye yeneen melow sunu borom yi ci des yëpp am na ci lu mu aju. Kon mu ngi noonu, yooyu yëpp nag nit ki daf ko war a xam bu wér a wér, te jàpp ko, te téye ko, te gëm ko, xam ne sunu borom subhaanahu wa taala kuy dund la. Waaw, mu ngi fi te jugewu fi. Waaw, Yàlla jëlut congé, Yàlla muy fi ba léegi, ndax doomu aadama yaa ngi juddu, doomu aadama yaa ngi faatu, bàyyi ma yaa ngi juddu, bàyyi ma yaa ngi faatu, ñu ngi am ay doom. Asamaan saa ngi nekk fi mu nekk ba léegi, fi ko sunu borom tegoon ba léegi, jant baa ngi fi mu nekkoon ba léegi, musu faa buuse. Maanaam yoon wa ko sunu borom tegoon, cercle ba mu ko dugal fa la nekk, tegu ci aw yoonam di dem. Weer wi tamit noonu, ku ci ne am na fulla ak fayda, tegu ca yoon wa ko sunu borom tegal, kenn mus cee mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Doomu aadama képp moo ñimee mooy Yàlla, te loolu li ko waral mooy ak dëgër boppam. Ayyuha thaqalaan, mooy na ko Alquran di waxee. Fi ne jant bi ku am fulla la, weer wi ku am fulla ak fayda la ci jaamu boromam ak sàbbaal ko. Tey bu ñu xëyoon jant bi mooy Yàlla, moo tax doomu aadama képp moo mën a mooy Yàlla ci te du gis maanaam fi changé mooy googu ni mu koy loree. Mën na koo gis nag ëllëg, wala tamit mën naa dem suñ borom wan ko ci àdduna, ci coobaree suñ borom, mën naa dem ba gis ne xam ne lii muy def nii xëy na moo tax suñ borom teg ko lii. Waaye gis nga ci masalan tey boo xooloon jant beeg ay weer weeg yooyu noonu, maanaam ku ci moyoon suñ borom, ñoom seen moy googu du yem ci ñoom, waaye day jàll sax ba laalaale doomu aadama yi. Maanaam ba lañ def la leen su la cay juddoo day dem ba laal doomu aadama yi. Ndax sunu borom jant bi day fenk ak di so, waaye tey bu ñu xëyoon moom loolu la ko suñ borom digal mu ne ca, waaye bu ñu xëyoon tey jant bi fenkut, xoolal lan mooy am, ndax loolu day yem ci moom bu teggi woon digal rek, ndax loolu ci moom la yem képp? Déedéet, day jàll ba ci sax doomu aadama yi, ba ci rabi géej gi, rabi jéeri ji ak li dund ci kaw suuf lépp. Nga xamante ni kon ñoom seen ak mooy yemu ci ñoom képp. Xoolal weer wi bu teggi woon digal fi ko suñu borom teg, kon du yem ci moom képp, waaye géej gi nga gis nga xamante ni moom moo ko téye dana màmm dugg ci biir dëkk bi tey, dana yàq lu bëree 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 bëri ci kaw suuf. Danañ yegg sax foo xamante ni mën naa am dundug doomu aadama dootul mën a ne. Li ko war a gis nga nag nga xamante ni kon boo gisee nag lépp tegu ci yoon, lépp jaar ci yoon, lépp di dox ni mu war a doxee, mooy ñoom dañoo topp ndigal, dox ni ñu maanaam tegu fu ñu war a tegu. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala ci Alquran day wax ne: alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ardi walshamsu walxamaru wannujumu waljibaalu walshajaru waddawaabu wa kathirun min annaasi wa kathirun xaqa alayhi al adab.
Wa man yuhni llahu fa ma lahu min mukrimin inna Allaha yafalu ma yasha. Sunu borom nee na xanaa gisoo ne moom day yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi, ñi ne ci asamaan yi ak ñi ne ci suuf yi dañ koy sujjuutal, jant beeg weer wi da koy sujjuutal, biddiw yi ak yëpp dañuy sujjuutal suñ borom subhaanahu wa taala, ba ci montagne yi dañuy jaamu suñ borom te dañ koy sàbbal, daaba yi, xar yeeg mbaam yeeg fas yi ñu ngi jaamu suñu borom te ñu ngi koy sàbbal te dañ koy kennal di ko wéetal moom képp te duñ ko bokkaale dara, ba ci lu bari ci nit ñi, wa kathiru min annaasi. Kon doomu aadama képp moom mooy suñu borom, wala maanaam mu dem ba nga xamante ni day jël Yàlla place ba mu waroon teg sunu borom, mu daal di fay teg nag koo xamante ni mbindeef la. Léegi nag loolu li ko waral mooy ñàkk ak tawxiidam. Moo tax tawxiid am solo te Serigne Touba jàngale ko baax a baax. Nga xam ne waxtaan yi ñuy def ci tawxiid nii ñu ngi koy sukkandikoo ci njàngaleem Serigne Touba. Kon lu am solo la, ndax tawxiid képp ni ma ko waxee rek mën naa musal jaam bi. Waaw, tawxiid képp rek bu setee te wér péng mën naa musal jaam bi. Kon sunu borom subhaanahu wa taala melow yooyu yëpp am na fu mu aju, ba mu des li nga xamante ni mooy melow maanaam xayaa googu noonu muy dund, mooy alxayaatu. Su ko defee nag léegi li nga xamante ni moom mooy kàttanam, ndax boo xoolee dañ koy bëgg yëpp ñu wolofal ko jaar ko ci kàddu wolof gi, ndax mooy tax nit ki gën laa mën a dégg. Kon it bokk na ci li nga xamante ni mooy ay meloom, mooy kàttanam. Suñ borom ku am kàttan la, loolu ci ay meloom la bokk. Iraada muy nammeelam tamit ci melow yi suñu borom yi subhaanahu wa taala ci la bokk. Waaye nag ñaar yooyu muy kàttan gi, xudraam gi ak iraadaam gi, muy kàttan gi ak nammeel gi tamit maanaam dafa am fu mu feeñ, dafa am ci lu mu ko feeñal. Ñu fàtte ne sunu borom subhaanahu wa taala meloom yëpp naka jekk nekkul ne daa bàyyi ba feeñal ko ci dara ñu doog a nekk loola daal. Naka jekk moom daf koo nekk. Ni nga xamante ni noonu la jëmmam maanaam tàmbaleewul fenn, yemul fenn, turam yi tàmbaleewuñ fenn tamit yemuñu fenn, sifaatam yi tamit tàmbaleewuñ fenn, yemuñu fenn. Boo xoolee sëñ bi ci waxtaan wi nga xamante ne def na ko ci maanaam 14 février, yaa ngi gis ak ba ci sax 15 février, 14 février ba ci ak Kazu Rajab gi, si ni mu ko leeralee fi ñu toll nii. Nga xamante ni bu njëkk nit ñi buñ lay jàngal rek dañ lay Yàlla moom moo bind, nga jàpp ne sunu borom subhaanahu wa taala kon bi mu bindee aalam bi ñu nekk, bind kawnu bi rek, ci la doog a doon alxaaliq. Déedéet, fekk sunu borom subhaanahu wa taala naka jekk day bind, naka jekk melo la woo xamante ni aw meloom la, ni nga xamante ni te commencé wul fenn tey yemut fenn, bindam ngoo commencé wut yemut fenn. Yàlla naka jekk day bind te yemut, bindam gi yemut fenn, commencé wul fenn. Waaw, lépp lu jeex rek ma ngi cay tegaat leneen, ndax maanaam jëfi sunu borom yi, xam nga sëñ bi day wax ne kàllaam ak sunu borom gi muy wax Yàlla yi moom boo ko dàqee daf lay yóbbu ci jëfi sunu borom. Waaw, jëfi sunu borom yooyu noonu boo ko dàqee mu yóbbule ci ay asmaam, ay turam, turam yooyu boo ko dàqee mu yóbbule ci sifaat yi, sifaat yi boo ko dàqee mu yóbbule ci jëmmam ji. Nga xam kon lu sax ci sunu borom la subhaanahu wa taala. Kon suñu borom bokk na ci ay meloom muy doon ko am kàttan, waaye tamit doon koo xamante ni day ku am nammeel, doon ko am nammeel. Ñaar yooyu nag mu ngi aju ci li nga xamante ni dafa am, maanaam mu ngi aju ci li am muy mbindeef yi, mu ngi aju ci mbindeef yi, maanaam li nga xamante ni maanaam dafa am daal nekk nii ñu di ko gis muy mbindeef yi, nga xamante ni muy foofu suñu borom nekkul na sax daa dem ba bind mbindeef yi doog a doon borom kàttan wala mu doog a doon borom iraada. Waaye naka jekk suñu borom subhaanahu wa taala day borom kàttan tey day borom iraada. Waaw, xudduraam maanaam kàttanam ak nammeelam mooy dox ci lépp li nga gis. Kon nag nit ki buñ ne maanaam Yàlla ko am kàttan la, kàttanam googu ak nammeelam googu daf koo manifesté wu ci ay mbir. Mbir yooyu nag lañ lay wax ne maanaam suñ borom Kàttanam googu ak nammeelam googu, maanaam mu ngi ko feeñal ci li nga xamante ni daf koo bind. Waaw, mu ngi ko feeñal ci li nga xamante ni maanaam daf koo bind. Nga xamante ni mooy li nekk nii rek ñu di ko gis fi mu toll nii, lépp rek di nekk. Kon ci biir li nga xamante ni dafa nekk am, loola it dafa séddlikoo ci ñaari xaaj. Maanaam li nekk am ñu di ko teg bët daa séddlikoo ci ñaari xaaj. Benn muy loo xamante ni am na, mooy loo xam dafa am, wala loo xamante ni dafa ñàkk. Waaw, maanaam mbir moom day am baa mu ñàkk rek. Waaw, kon li am moom dafa séddlikoo ci ñaari xaaj. Benn muy loo xamante ni dafa am, wala muy loo xamante ni dafa ñàkk. Te léegi nag ci biir li nga xamante ni dafa am, nga xamante ni suñ borom amal na ko mu nekk lu am, maanaam li mën a nekk te daal di am, te maanaam mën naa nekk ba pare daal di am nii suñ borom amal ko, loolu tamit dafa jàll tamit moom séddlikoo ci ñetti xaaj. Maanaam li may wax mooy maanaam li mën a ne, xam nga li mën a ne day am loo xam day mën a ne baa nit mbir day mën a ne baa mu bañ a ne. Kon gis nga li mën a ne dafa séddli ko ñaari xaaj, benn mu am baa mu bañ a am. Waaw, su ko defee nag coobare suñu borom ak kàttanam muy ñëw amal li ñàkkal li. Ci biir lim amal nag maanaam mu daal di séddali ko waat ñetti xaaj. Ci biir li suñu borom amal dafa séddali ko waat ñetti xaaj, te ñetti xaaj yooyu mënu koo génn. Te loo ca xool rek coobare suñu borom ak kàttanam moom mooy dox ci biir loolu. Waaw, kon li nga xamante ni dafa am ba pare maanaam nekk nii ñu ko gis, nga xam ne am na nii suñ borom amal na ko nekk na, benn muy loo xamante ni maanaam dafa sédd ko ñetti xaaj, benn muy lu paase, wala muy loo xamante ni lu teew la, wala muy loo xamante ni luy ñëw la. Benn muy lu paase, wala muy lu teew, wala moo xamante ni mu ngi ci sunu kanam, maanaam past, présent, futur, maanaam past, present, future. Waaw, nga xamante ni léegi maanaam mooy maadi, mooy li paase, wala mu nekk loo xamante ni lu teew la, wala mu nekk loo xamante ni luy ñëw ci sunu kanam la, sunu bor, maanaam nga xam amagut ci sunu kanam la ñëw. Bu dee nag li nga xamante ni mooy li paase, li paase mooy masalan lu mel ni say maam yoo xamante ni ñu ngi fi doon dund ci kaw suuf, say maam, say maamaat, say maamaat, say maamaat, say maamaat. Kon li nga xam ne daa am te am nii ñu di ko gis, nga xam mën naa nekk te am na, loolu dafa sédd, suñ borom daf ko sédd ñetti xaaj. Benn muy lu paase, comme lu mel ni say maam ak say maamaat ak say maamaat, wala sax loo xamante ni danga koo xamoon ba pare xamatoo ko, loolu tamit dafay dugg foofu, wala loo amoon amatoo ko, gis nga loolu tamit day dugg foofu fi mu toll nii. Nga xam yooyu bëri na daal. Waaw, bu dee tamit li nga xamante ni dafa teew mooy li Yàlla bind dañ koy teg bët. Waaw, li Yàlla bind dañ koy teg bët, loolu xudra suñ borom ak maanaam kàttanam ak coobareem moo ciy dox. Maanaam fi ne li paase loolu kàttanu suñ borom ak coobareem moo cay dox. Waaye tamit li teew fi mu toll nii maanaam kàttanu suñ borom ak coobareem moom moo ciy dox. Waaw, mbindeef yi nga xamante ni ñoo am lu mel ni maanaam lu mel ni doomu aadama yi, lu mel ni bàyyima yi, lu mel ni jant bi, lu mel ni weer wi, lu mel ni asamaan si, lu mel ni suuf si, ba ci aras ak kursi yi, yooyu yëpp nga xamante ni ay mbindeef la yu am, loolu lépp coobare sunu borom ak nammeelam moom moo ci feeñ. Maanaam daf caa aju, nga xam suñu borom maanaam moom coobareem ak kàttanam moom mooy dox ci loolu. Waaw, nam ko bëggee rek noonu lay doxee. Waaw, kon coobareem ak nammeelam mu ngi ko feeñal ci li nga xamante ni maanaam am na nii te ne. Waaw, kon niki noonu fi mu toll nii Li nga xam ne day ñëw sunu kanam mooy loo xamante ni lu mel ni masalan say sët, wala loo xamante ni masalan looy ami ëllëg, yooyu yëpp maanaam coobare sunu borom subhaanahu wa taala moom moo ciy dox ak kàttanam. Kon kàttanu sunu borom subhaanahu wa taala moom mooy feeñ ci biir li nga xamante ni amal na ko, maanaam mën na ne tam am. Waaw, nga xam comme noonu ma ko leerlee rek fi mu toll nii. Waaw, kon melo woo ci xool rek daf koo feeñal ci benn anam, daf ko feeñal ci benn anam boo xamante ni daf fay feeñ. Waaw, ñu gis ko foofu, mu manifesté foofu, feeñ foofu noonu. Te léegi lii Yàlla amal nag, maanaam nga xam mën na ne daal di am, loolu dafa séddale ko ñetti xaaj: benn muy lu paase, wala muy lu teew, wala muy ñëw, comme niñ ko leerlee noonu. Waaye loolu lépp coobare suñ borom ak kàttanam moom mooy feeñ ci loolu, moom mooy dox ci loolu fi mu toll nii. Waaw, nekk noonu tamit dama laa waxoon ne la am na loo xamante ni maanaam dafa mën a am wala mu maanaam ñàkk, maanaam li mën a am benn day am baa mu ñàkk. Ci biir li mën a am daa am loo xamante ni suñ borom amal na ko, ak ni ma ko leerle woon ci ginnaaw. Waaye nag li nga xamante ni mënoon naa am ba pare Yàlla daal di koy ñàkkal nag, loolu it dafa am, dafa séddale ko ñetti xaaj. Fi ne am na loo xamante ni mënoon naa am, waaye fi ne suñ borom daf koo ñàkkal. Loolu dafa ñëw daal di séddale ko waat ñetti xaaj. Waaw, lu mel ni maanaam gëmub yéefar, yéefar bi nga xamante ni dafa dund ci ba faatu, daal di faatu ci ak kéefar. Kooku xel nangu woon na bi muy dund mu daal di gëm sunu borom subhaanahu wa taala. Xel nangu woon na mu xëy daal di tuub, dugg ci lislaam, doonub jullit. Waaye coobare sunu borom ak kàttanam moom moo tax mu dund ci ak kéefar ba faatu, daal di nekk koo xamante ni dafay jëm ci safaan ba, maanaam dee ci kéefar daal. Ñaareel ba itam mooy jullit bi nga xamante ni dafa dund ci ngëm ba faatu ci ngëm nga, moom it xel nangu woon na mu bañ a, maanaam mu bañ a faatuwaale ngëm, daal di dee ci kéefar. Waaye coobare suñu borom subhaanahu wa taala mu ñëw amal, maam ñàkkal loolu daal. Nga xam toujours li mën a am te am ak li mën a am ba pare ñàkk, loolu coobare Yàlla la ak kàttanam. Kon jullit bi nga xamante ni dafay dund dund ba faatu ci ak jullit, bi muy dund xel nangu woon na mu xëy weddi Yàlla, waliyaasu billahi taala. Waaw, waaye coobare suñu borom ak kàttanam moo tax maanaam mu dund ba faatu ci ngëm, te Yàlla nañ ko suñu borom defal ñu ñëpp. Waaw, léegi tamit ñetteel bi mooy jigéen gi nga xamante ni wala góor gi nga xamante ni dafay dund te mënul am doom, te teewut jaar na ci sabab yi nga xamante ni maanaam fi mu war a jaar yëpp ngir am doom, nga xamante ni nit ñi fa la ñuy jaar ngir am doom. Bu dee góor takk na soxna tey day maanaam ma ngi cay sabablu, bu dee jigéen it am na borom kër tey it ma ngi cay sabablu. Nga xamante ni ñi am doom fañ jaar ba am doom, moom am na soxna wala am na borom kër, waaye ma ngay jaar foofu, waaye sunu borom subhaanahu wa taala joxu ko njaboot. Loolu tamit qudra suñu borom, maanaam kàttanam ak doolem moom moo feeñ foofu fintoon yi. Nga xam ne melaw suñu borom yi, sifaatam yooyu noonu, loo ci xoolee day am fu mu feeñ. Yooyu nag lay leeral benn par benn ba mat, incha allahu taala. Kon ki amul njaboot, ndax dangay gis koo xamante ni cas yoo xamante ni même ci scientifique yi sax loolu mënuñ koo leeral, waaye boo demee ci diine l'islam daf lay mën a leeral lal moo tax. Waaw, nga gis koo xamante ni day dem ci docteur yi, maanaam moom danañ ko xool, xool soxnaam, xool borom këram, nga xamante ni fi mu toll dañ leen xool ba gis ne ñoom ñaar ñi amuñu benn feebar, dara dalu leen, lépp naturel na, war nañoo mën a amul njaboot, te teewul ñu ngi ànd, waaye taxul ñu amul njaboot. Loolu lan la? Mooy kàttanu suñ borom ak coobareem moom moo tax fi mu toll nii. Nga xam ne ay cas la yoo xamante ni, cas yoo xamante ni kenn mënu koo expliquer, du science, du dara, kenn mënu ko expliquer. Waaw, nga xamante ni lépp li ñu war a def rek dañ koy def, waaye nag sunu borom subhaanahu wa taala ci coobareem ak ci kàttanam ci la namm ne ñii duma leen jox njaboot. Waaw, Mooy Alquran ni mu koy waxee: aw yuzawwijahum dhukraana wa inaasan wa yaj'alu man yashaau aqiman. Yaa ngi dégg? Waaw. Yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dhukur. Yàlla mooy may ku ko neex maanaam doom yu góor, wala mu may ku ko neex doom yu góor képp, wala mu may ko neex doomu jigéen képp. Aw yuzawwijahum dhukraana wa inaasa, wala mu jaxasaanteel la ko, defal na ko maanaam ay doom yu góor ak yu jigéen. Wala léegi-léegi sax wa yaj'alu man yashaa'u aqiman. Waaw, léegi-léegi nag maanaam nit ki suñ borom def ko mënul am doom, lépp loo xamante ni naturel na, lépp na jaar na fi mu war a jaar yëpp te taxu ko am doom. Loolu li tax mooy xudra suñ borom ak kàttanam moom mooy feeñ foofu noonu fi mu toll nii. Kon ñaar yi nga xam moom laa njëkk a lim, nga xamante ni fi mu toll nii ki nga xamante ni maanaam moom day ab jullit boo xam ne daa faatu ci ngëm, ak ki nga xamante ni ab yéefar la bu faatu ci kéefar. Fi ne xel nangu woon na ñoom ñooñu noonu, maanaam xel nangu woon na ci seenu dund maanaam safaan bi am, waaye kàttanu suñu borom ak coobare moom muy ñëw maanaam bañ koo amal fi mu toll nii. Lu mel ni maanaam Abu Jahlin, ku ne xam ne ne Abu Jahlin dafa dund ci kéefar ba faatu ci kéefar. Loolu lan moo tax? Mooy coobare suñu borom ak kàttanam moo ca feeñ. Waaye xel nangu woon na Abu Jahlin bi muy dund, xel nangu woon na mu xëy tuub dugg ci lislaam. Fi ne loolu mënoon naa nekk, waaye lan moo tax nekkut? Mooy coobare suñu borom ak kàttanam moo tax loolu fi ne nekkut. Waaw, nga xamante ni léegi maanaam gis nga boo xoolee ci saxaaba yi da ngay gis fi ne Abu Sufyaan bokkoon na ci ñi gënoon a noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te teewul tuub na dugg ci lislaam. Lu ko waral mooy coobare suñu borom ak kàttanam moom moo feeñ foofu, moo ñëw maanaam dogal ci coobare Yàlla mu daal di nekk ab julit, mujj nekk ab julit. Seydina Omar bokkoon ci ñi nga xam ci ay jamono noonoo woon na Yonent bi ba jugoon dem ne da koy faati. Gis nga mujj na bokk ci ñi nga xam ñoo gën ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Abubakar moom moo ci gën. Kon loolu lan la? Coobare sunu borom ak kàttanam moo feeñ foofu. Kon niki noonu kon ki nga xam daa dund ci kéefar ba faatu ci kéefar, loolu coobare Yàlla ak kàttanam moo ca feeñ. Yàlla moo feeñal foofu kàttanam, feeñal foofu li nga xam mooy coobareem. Jullit bi nga xam ne daa dund mel na Seydina Abu Bakr ni Siddiq, nga xamante ni dafa dund ci njulit ba faatu ci njulit, loolu lan la? Coobare sunu borom subhaanahu wa taala. Fe ne gis nañ ñoo xamante ni dañuy dund nekk ay jullit, waaye ci seenu dañuy dem seenu mujjanteelu dund, dañuy dem ba ci yàgg ñu daal tibbi wala yaasu billahi taala génn ci islam, daal di nekk ay yéefar, dee ci kéefar. Loolu am na ay amati ay yoon yoon. Yàlla nañ suñu borom musal te musal ci ñëpp. Kon loolu lépp coobare suñu borom subhaanahu wa taala da ngay gis ne moom mooy feeñ foofu. Kon sifaat yi nga xam mooy sifaat suñu borom yi, melow suñu borom yooyu noonu, toujours dafa am ci lu muy feeñ. Waaw, kon mu ngi noonu. Kon bu sooboon suñu borom li am moom, bu ko neexoon mu ñëw lii nekk nii mu nekkale ko ne nga xam ne daal toujours daal ci kàttanam ak dooleem, maanaam ci coobareem ci lay soppax ni ko mbir yooyu noonu. Doomu aadama bi nga xam ne dafa nekk ci dëkk bi Europe, bëgg a ñëw Europe, di def lu waay def rek ngir mën a dem Europe rek, jaar na fa, mais mënut a fexe ba dem. Loolu lan la? Coobare suñu borom ak kàttanam moo dugalul, maanaam moo tax mënut a ñëw. Ni ngi noonu maanaam ki nga xamante ni maanaam ñi maanaam fi mu toll nii ay mbiram day yomb, nga xam day xëy rek mu ngi noonu, coobare suñu borom la ak kàttanam ba léegi. Waaw, coobare suñu borom ak kàttanam ba léegi. Waaw, kon mu ngi noonu. Kon coobare suñu borom gi ak kàttanam gi, gis nga toujours daf koy feeñal ci ay mbir, day manifesté wu ci ay mbir fi mu toll nii. Kon sifaati suñu borom yi loo ci xool rek am na ci anam goo xamante ni dafay manifesté wu baax a baax. Léeg-léeg itam mu am tur yoo xam ne dañuy fekkante ci ay barab yooyu, danañ ci ñëw incha Allah. Maanaam melo yi nga xam ne léeg-léeg mu fekkanteeg beneen, loolu danañ ci ñëw ci beneen jotaay incha Allah. Niki noonu xam-xamu sunu borom bi Ak kàllaama sunu borom subhaanahu wa taala moom it dafa aju ci, maanaam day feeñ ci ñetti mbir. Xam-xamu sunu borom ak kàllaama sunu borom, waxi sunu borom ak xam-xamam dafay feeñ ci ñetti mbir, dafa aju ci ñetti mbir. Aju na ci mbir moo xamante ni mooy loo xamante ni mën naa ne, loo xam daa mën a ne te nekk rek lay def, waaw, ak loo xamante ni mën naa ne, mën naa bañ a ne, ak loo xamante ni munta nekk benn yoon. Loolu xam-xamu sunu borom ak waxi sunu borom daf ciy feeñ, waaw, daf ciy feeñ. Ndax sunu borom ko xam la, xamam gi mu xam moo tax doomu aadama mën a xam, moo tax doomu aadama fii ne mën a xam. Yàlla alimun la bi daati sudur, alimun bi daati sudur, waaw. Yàlla alim la bi daati sudur, ku xam la, waaw. Yàlla it kuy wax la, waaw. Te loolu nag mu ngi feeñ ci ñetti anam yooyu ma la wax. Maanaam gis nga ci alquran mi wax ne wa kallama allahu Muusa takliman. Danañ ñëw ci maanaam wax yi sunu borom googu subhaanahu wa taala ci maanaam ci biir jotaay bi incha allah. Kon gis nga alquran sax mu ngi wax ne maanaam gis nga géej gi, maanaam buñ ko jëloon soppi ko ay daa, daa di jël tamit garab yi sopp leen ay xalima, ñu bind kàllaama sunu borom yi, maanaam waxam ji maa nafidat kalimatullahi, waaw. Walaw ji'naa bi mislihi madadan, même buñ ci dolli woon sax lim bu ni tolli sax lu tax maanaam mu jeex. Te nga xool Tawreet ñu bind ko mu jeex, nga xool Zabuur ñu bind ko mu jeex, nga xool Furqaan ñu bind ko mu jeex, Alquran tamit mu ngi nii bind nañ ko. Te suñ borom ne waxam ji, kàllaamam ji, maa nafidat kalimatullah. Yaa ngi dégg? Kon xam-xamu suñu borom bi ak kàllaamam, waxam ji aju na ci ñetti mbir. Mooy li nga xamante ni moom am rek la mën a def, nga xamante ni moom am rek mënul ñàkk, ak li nga xam mën naa am mën naa ñàkk, ak li nga xamante ni mustaxil la, lu jomm la, mënul nekk, waaw. Kon yooyu ci la xam-xam ak waxi suñ borom yi di aju. Kon déggu suñu borom gi subhaanahu wa taala ak gisam, maanaam mu ngi feeñ ci lépp loo xamante ni dafa am. Déggu suñu borom gi ak gisam mu ngi feeñ ci lépp loo xamante ni am na. Suñu borom subhaanahu wa taala déggam mu ngi dégg loolu te it mu ngi koy gis. Waaw, lépp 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 li am ñu di ci teg bët, doomu aadama di ko gis di ci teg bëtam, loolu suñu borom mu ngi koy dégg, loolu suñu borom mu ngi koy gis. Waaw, dara nëbbuwul ci moom, dara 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 nëbbuwul ci moom, ba ci li nga xamante ni sax amut, ak li nga xamante ni doomu aadama déggu ko, ak li nga xam ne doomu aadama gisu ko, loolu lépp suñ borom a ngi koy dégg, loolu lépp suñ borom mu ngi koy gis. Waaw, kon lépp li nga xam dafa am ak li amut, li ngay dégg li nga gisut, loolu lépp suñ borom moom sàmmam ak bisa ak basaram ma ngay manifesté ci loolu, ma ngi cay feeñ bu baax. Waaw, ci biir li nga xamante nag daa am, ci biir li nga xamante ni maanaam dafa am bañ dugalaale sax jëmmi Yàlla ji, maanaam ci biir li nga xamante daa am ba ci sax sunu borom jëmmam ji nga xam dafa am wujud la, ak lépp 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 li nga xamante ni dafa am lépp ba ci sax jëmmi suñu borom ji, loolu dañ koy séddale ñaari xaaj, dañ koy séddale ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk mooy li nga xamante ni dafa am, nga xamante ni jëmm ji nga xam dafa am te commencé wul fenn, yëmut fenn, ay meloom commencé wuñ fenn, yemuñu fenn, ay turam commencé wuñ fenn, yemuñu fenn, te ku fi jiitu lépp la te moo fi des Bu fi lépp jugee, di awwalu di aaxiru. Kon kooku kenn la mën a doon, te mooy sunu borom azza wa jalla. Waaw, kon li am ba jëm Yàlla ji sax duggaale ci biir foofu, dañ ko séddale ñaari. Bi ci njëkk mooy jëmm ji nga xam dafa am te jiitu fi lépp, te di nga xamante ni mooy baqaa ba faw, nga xam lépp bu fi jugee moom moo fiy des, te ay meloom sosuwul, maanaam commencé wul fenn, yemul fenn, ni jëmmam commencé wul fenn, yemul fenn, ay meloom tamit noonu la mel. Ay turam tamit commencé wul, yemul fenn, ni nga xamante ni noonu la jëmmam mel, ñàkk commencé fenn, ñàkk yem fenn. Kon loolu jëmmi suñ borom képp moom la, kon amaatul leneen lu mel noonu. Waaw, ak ginnaaw ñaareel ba nag, ñaareel xaaj bi mooy li nga xamante ne nag ginnaaw bu loolu jàllee, mooy li nga xam dafa sosu, nga xamante ni léegi nag dafa am lu mu commencé, am fu mu yem. Ay meloom commencé fenn, yem fenn, ay turam commencé fenn, yem fenn. Waaw, loolu xam nga doomu aadama dafa sosu, adduna bi dañ ko sos, li ngay gis lépp dañ koo sos. Loolu lu ci ne dafa am fu mu commencé, am fu mu yem. Meloo ko suñ borom jox am commencé, am fu mu yem. Tur ba ko suñ borom jox dafa am commencé, am fu mu yem. Waaw, ci biir li sosu sax dafa séddale ko waat ñetti xaaj. Ci biir li nga xamante ni dafa sosu sax daa jàll moom séddale ko ci ñetti xaaj. Benn mu doon loo xamante ni maanaam lu weesu la, wala mu doon loo xamante ni maanaam luy ñëw la ci sunu kanam, wala mu doon loo xamante ni lu teew la. Waaw, li nga xam daa sosu, benn mu doon lu paase, doon maadi lu paase, lu mel ni li nga xamante ni mooy sunuy maam ak sunuy maamaat, ak li nga xam mooy événement yi nga xam ni sax dafa jàll. Waaw, ba ci mbir yi nga xam maam loo xam ne da nga koo amoon, yaa ngi dégg, lu jàll, yooyu yëpp day dugg foofu fi mu toll nii. Waaw, bu dee li nga xamante moo nekk suñu kanam, suñu mustaqbal, nekk suñu futur, suñu kanam, ah, loolu mu mel ni masalan tey say doom, waaw, say doom, say sët, yaa ngi dégg. Kon li sosu dafa séddale ko sax ñetti xaaj, mooy la passé ak li nga xamante ni mooy ñëw ci suñu kanam, lu mel ni sa njaboot, say doom ak yooyu noonu. Waaw, ak li nga xam mooy li teew, waaw, lu mel ni mbindeef yi, lu mel ni asamaan si, lu mel ni aras, lu mel ni kursi yi, lu mel ni mbaam yi, lu mel ni fas yi, lu mel ni jën yi, lu mel ni géej yi, lu mel ni jant bi, lu mel ni weer wi, lu mel ni black hole yi, lu mel ni yooyu yëpp nga xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala amal ko, asamaan si, suuf si, lépp rek. Waaw, kon li sosu sax dafa séddale ko ci ñetti xaaj. Waaw, te loolu lépp nag loo ci xool am na fu mu commencé, am na fu mu yem. Melo wa ko sunu borom subhaanahu wa taala jox am na fu mu commencé, am na fu mu yem. Turu wa ko sunu borom jox am na fu mu commencé, am na fu mu yem. Jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala moom képp mooy ki nga xamante ni commencé wul fenn, yemut fenn. Ay turam commencé wuñ fenn, yemuñu fenn. Ay meloom yemu commencé wuñ fenn, yemuñu fenn. Ay jëfam commencé wuñ fenn, yemuñu fenn. Kon kooku kenn la mën a doon, te muy sunu borom subhaanahu wa taala. Kon gis nga sunu borom day ko màgg, day ko kawe, te day ko yéeme. Te yëpp nag doomu aadama daf ko war a gëm, te daf ko war a xam. Xam meloo sunu borom yi subhaanahu wa taala, bu ci nekk fa mu aju, bu ci nekk ca fa muy manifesto, loolu lépp moo xam ko. Waaw, moo tax tawhiid day lu am solo loo xam nit ki daf ci war a góorgóorlu baax a baax, te jiim cee, maanaam jiim ko saxal ci biir xelam ak xolam, wéetal Yàlla ci biir xelam, wéetal ko ci biir xolam, wéetal ko bu baax te kennal ko moom képp. Yàlla day Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Yàlla moom daa nekk lu tegu nee, moom képp rek dong, dara raxu ko. Leneen loo gis nag lu sosu la, muy doomu aadama yeeg ñëpp, loo gis rek lu sosu la, am na fu mu commencé, am na fu mu yem. Jëmmi suñu borom moo amul fu mu commencé, amul fu mu yem. Ay meloom noonu, ay turam noonu, ay jëfam noonu, ay sifaatam noonu, ay meloom noonu. Kon li nga xamante ni tam mooy xam-xam suñu borom subhaanahu wa taala, xam nga bu ñu waxee xam-xam, bu ñu ko waxee day feeñ ca lañ xam.
Saa buñ nee nit ki daa xam dara, fi ne am na lum xam. Lam xam nag day feeñ ca lam lim xam-xamam day feeñ ca lamu xam. Buñ nee tailleur bi, maanaam xam-xamam day feeñ ci ñawam. Menuisier bi, xam-xamam day feeñ ci lim ñaw, waaw, ci li muy ñaw. Ci menuisier bi day feeñ ca liggéeyam, nga xam ca oto yam yi defe rek, maanaam mu ngi noonu. Mécanicien bi bopp laa bëgg a wax. Waaw, menuisier ba ca bunt yam yi defar rek, ca lal yaag ca yooya, xam-xam ba mu am day feeñ ca loola, ca la muy def. Waaw, kii nga xamante ni xam-xamu oto la am, day feeñ ca loola. Waaw, léegi nag ki nga xam dañ naan la dafa am xam-xam ci xam-xamu fiq, lim xam lan la, day feeñ ci xam-xamu bi mu am muy fiq. Maanaam daal ci gàttal daal, nit ki buñ nee xam-xam, xam-xam bi daa am ci lu muy feeñ, daa am ci lu muy feeñ, maanaam ilmu ak maalum. Ilmu mooy xam-xam, maalum mooy li ñu xam. Ok, léegi nag bu fekkee dañoo wax xam-xamu sunu borom nag, sunu borom subhaanahu wa taala xam-xamam bokkut ak xam-xamu mbindeef. Xam-xamu sunu borom bu ñu ko waxee dëgg bokkut ak xam-xamu mbindeef. Waaw, xam-xamu sunu borom nga xam meloo la ci sunu borom subhaanahu wa taala, nga xamante ni moom mbir mum mën a doon daf koy xam canam doone. Nga xam te mbir mi anam goo ko mën a wëlbati ak lu mu ruqe-ruqe ak lu mu raj-raj ak lu mu jafe-jafe xam, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala xam na loolu ci anam goo ko mën a wëlbati, xam na ko ba mu jeex takk, te amul lenn lu ko ci nëbbu, amul lenn lu mu ci umpale. Sunu borom xam-xamam yokkut, waaye sunu borom tamit xam-xam wàññikut. Yàlla bu la joxoon bu yor masalan misaal, Yàlla bu doon ab 100 la yor ci misaal, dama lay misaal, mu jël benn may la, benn bi mu la may ba tey 100 wàññikut. Yàlla xam-xam gis nga lim ci joxe ni mu toll ba tey tam xam-xamam wàññikuut dara, waaw, yokkut tamit dara. Ndax xam-xamam bu doon yokk rek Yàlla ak matam day wàññi, day manqué. Bu xam-xamam doon yokk rek dañ naan kon Yàlla am na lu yokk ci moom ak wàññi ko ci moom. Waaw, kon sunu borom xam-xamam yokkut wàññikut, lu ci ne rek ni mu ko xamee woon noonu la ko xamee ba léegi. Nit Yàlla yi sax ni ñuy xamee suñu borom, gis nga dañ naan la léegi ñu lay wax ne la Yàlla ngi màgg te màggam ngaa ngi toujours mu ngi gën di màgg di gën di kawe. Loolu lañ ci jublu mooy ñoom ni ñuy xamee Yàlla, nit ñi ni ñuy xamee Yàlla. Waaye suñu borom ak màggut gënta màgg, maanaam nekku ne tey daa màggoon ni soo mu gën a màggaat ni, ginnaaw soo mu gën a màggaat ni. Yàlla naka jëkk day ko màgg te yokkul wàññikut. Xam-xamu sunu borom it yokkul wàññikut. Lu ci ne rek da koo xam ca nam doone ak noo ko mën a wëlbatee. Doomu aadama nag xam-xamam day wàññiku. Doomu aadama day xam tey lii, bu ëllëgee mu am lum ca dolliwaat. Yonent bi daan wax ne bis bu ma xëyee sama xam-xam nuru maa yokk dara ci xam-xam, Yàlla bu ma fekk bis boobu. Kon doomu aadama xam-xamam day yokku ak di wàññiku. Doomu aadama xam-xam day yokku di wàññiku. Loo am na looy umpale, Yàlla amul lu muy umpale ci lim xam, amul loo xamante ne day am lu mu ci umpale, am lu mu xamante ne xamu ko ca noonu, déedéet. Nga xam bu ñu demee ba ëllëg mu daal ci xamaat dara mu yokk, mu ne ah démb kat lii xaw ma ko woon, tey xamaat naa ci lii, déedéet. Doomu aadama moom moo mel noonu. Doomu aadama mooy xam tey dara, bu subaa mu fàtte ko, xamatu ko, xam nga wàññiku na, xamatu ko. Yàlla lim xam du ko bind ci barab ngir xam ko, ngir fàttali ko. Bu ñu lay wax ay lawxil mahfuus ak yu mel noonu, ay ummul kitaab ak nekku ne Yàlla daf ko faa bind ngir bu ko fàttee fàttali ko foofu ngir daal di xoolaat, déedéet. Loolu doomu aadama la. Waaw, Yàlla lim xam du ko bind ngir fàttali ko. Doomu aadama nag moom mooy bind ay mbir ci ay téere ngir di ko fàttaliku. Ndax am na ci doomu aadama yoo xamante ne tey fi noonu nii bu ñu xamee dara diir bu ndaw rek mën nañ ko fàttewaat. Am na ñu xam sax fi ne bu ñu añoon tey baa ñu reer tey, ab diir bu ndaw bu ñu ko tegaatee dañ koy fàtte. Faaw dañ koy bind. Bu ñu reeree dañuy bind ne reer naa, suñ ndékkee dañuy bind ne ndékki naa, bu ñu añee dañ koy bind. Sinon rek dañ koy fàtte ndax seen mémoire moo yàqu. Seen mémoire mënut a capter dara, mënut a kii. Moo tax doomu aadama wurta naw xam-xamam, ndax li nga xam Yàlla la ko téyel foofu. Lépp looy naw baa nga koy bàkkoo rek doo ci dara. Suñ borom moo la ko téyel foofu, boo ko bëggee fàttali mu fàttali ko, boo rëyee nag mu nangu ko. Waaw, kon Yàlla xam-xam du yokk, du wàññeeku. Doomu aadama xam-xamam day yokk, day wàññiku. Lim xamit day am lu mu ci umpale, léeg-léeg mu yokk, léeg-léeg mu wàññiku. Te li nga ko nëbb it mënu koo xam. Doomu aadama li nga ko nëbb mënu koo xam, li nga ko won képp lay xam. Nit ñi rek fi mu doon daanaka am na ñoo xam yow xamoon seen lépp. Liñ la xam, liñ la jox rek, wan la ko seen bopp, présenté la ko seen bopp, loolu nga xam. Yàlla nag moom li nga ko présenté, li nga ko wan ak li nga ko wunt ak li nga koy nëbb ak lépp la xam. Alimun bi zaati sudur, li ngay bëgg a wax te waxagoo ko, Yàlla xam na ko. La ngay bëgg a wax avant nga koy wax, digtal nga ko Yàlla laata nga koy wax nit ki. Moo tax li ngay génne sa làmmiñ baa nga koy wax, xoolaat ko mooy yan kàddu. Waaw, mu ngi mel ne rek ki nga xamante ni ma la ko mën a misaale mooy ki nga xam day woote. Bi ngay woote, li ngay wax, masalan ma la jaar na ci waa New York yi, piis yooyu. Bu doon waa Orange, may la jaar na ci waa Orange. Bu dee waa Tigo, may la waa Tigo dégg nañ ko pare laataa muy jàll ci ki nga xamante ni moom ngay waxal. Kon lépp looy wax rek, digtal nga ko sunu Borom subhaanahu wa taala laataa nga koy wax. Ndax alimun bi daati sudur, laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaai. Waaw, maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dalika wala akthar illa huwa ma'ahum aynama kaanu. Ëllëg yawmal xiyaam sax sunu Borom subhaanahu wa taala day wax ne fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin fala naqussanna alayhim bi ilmin, bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Yàlla fadduwut, ma nga fa. Waaw, kon sunu Borom bu ñu la waxee xam-xam dëgg nag mooy loolu. Waaw, xam-xam dëgg moom maanaam gis nga xam ni Yàlla xam-xamam bokkut ak xam-xam yi mbindeef yi. Waaw, te lu ci ne noonu la ko xamee, te muy lu dëggu nag, di lu wér. Ndax yow doomu aadama sax ma ngaa xam loo xam te ne am maanaam sama naam sax wérut nii, te yow jàppe nga ko xam-xam nii. Waaw, te li ñu xamit, li nga xam dañ koy xam benn muy loo xamante ni xel moom nga xamante ni maanaam du génn ñett, maanaam li nga xamante ni xam-xam du génn ñett. Benn muy waajib, loo xamante ni am rek la mën a doon, waajib la moom, munta ñàkk. Benn muy loo xam jaayis la, lu mën a nekk wala lu ma xamante ni munta nekk. Maanaam li nga xam génnul ñett yi, génnut loo xamante ni waajib la, muy loo xamante ni moom am képp la mën a def, munta ñàkk bañ am, wala muy loo xamante ni mën naa am mën naa ñàkk, wala muy loo xamante ni munta am, dafa jomb carrément. Kon sax xam-xam génnul ñett yi, xam-xam moom génnul ñett yooyu fi mu toll nii. Waaw, lu ci ne mën naa ne, lu ci ne rek mën naa ne fi mu toll nii. Waaw, lu bokkut ak loolu nag, lu bokkut ak ñett yi, mooy li nga xamante ni am rek la mën a def te munta bañ a ñàkk am, ak li nga xam mën naa am mën naa ñàkk, ak li nga xam ne dafa jomb. Lu bokkut ak ñett yooyu, ka ëpp xel ci àdduna yi ak ki nga xamante ni moo gën a dofe ci àdduna bi, moo gën a gàtt xel laa bëgg a wax, kooku tanewu la ci. Maanaam ki gën a am xel ci àdduna bi tanewu ci ki nga xamante ni mooy gën a gàtt xel. Waaw, kon mu ngi noonu. Nga xam léegi tur wu ci ne rek day am foo xamante ni maanaam melo wu ci ne rek ci melo suñu Borom day am foo xam fa lay feeñ. Kon lu ne man mu ngi noonu. Su ko defee kon ki nga xamante ni maanaam li menn melo, weneen melo wi ci des mooy kàllaame sunu Borom gi. Xam nga waxoon nañ ci ne sunu Borom ko xam la, wax nañ la ne xam-xam boobu mooy lan. Bu ñu waxee xam dëgg lan lañ ci jublu. Waaye léegi nag waxi sunu Borom nag, kàllaamay sunu Borom gi subhaanahu wa taala, Yàlla wax na ci Alquran ne wa kallama Allaahu Muusa takliman. Yàlla wax nag, waxante na ak Muusa. Kon suñu Borom kuy wax la, ndax wax na ko ci Alquran. Waaye nag léegi kàllaama sunu Borom gi subhaanahu wa taala, ni nga xamante ni noonu la la jëmmi sunu Borom subhaanahu wa taala umpee, noonu la la kàllaama sunu Borom gi umpee. Xam nga jëmmi Yàlla, kenn xamut Yàlla dëgg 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 jëmmam, kenn xamu ko nu mel. Kenn xamut jëmmi sunu Borom dëgg dëgg nan la mel. Léegi nag noonu mu umpee nit ñi, doon xëybu, nga xam ump nit ñi, ump doomu aadama yi, ump maanaam ku dul sunu Borom rek jëmmam ji ump na la.
Noonu nag ni la waxi sunu borom umpee kudul moom. Xam nga sunu borom moo tax fi ne bu bëggee wàqanteeg doomu aadama day jaarale intermédiaire ci seen diggante, maanaam yónni ay ndawam, mursalina yi, anbiya yi, awliya yi, doon ay ndaw yi sunu borom subhaanahu wa taala ci kaw suuf. Bu ko defee nag, bu dee téere yi mu jaarale ci ñoom, mu jaarale ko ñoom, lu mel ni injil, Tawreet, zabur yi yëpp ay suñ borom mooy wàqante, maanaam jaarale nit ci suñu diggante, jox ko téere mu wax ak moom, yónni ci ndawam, ndaw la wax ko, nga xamante ni ñoom ñooy xool ci xaraf yi ñu koy waxee, ñu waxee ko noonu ci kàllaama bi ñu dégg. Waaw, ci kàllaama bi ñu dégg ñoom, buñ leen suñ borom waxee jox leen téere yooyu, maanaam maanaa bi moom mooy waxi suñu borom. Waaye nag bu dee ca xaraf ya moom, xaraf yooyu noonu moom, maanaam ki nga xamante ni mooy ndaw loolu moom mooy xool ca langage bi muy waxee ca ña ko Yàlla yónni, mu waxee ko ci langage boobu noonu. Waaye nag loolu bokkut ak alquran. Alquran moom dañuy wax ne maanaam yokkuñ ci, wàññiwuñ ci, ni ko Jibril wàccee ci yoon bi sallallahu alayhi wasallam noonu rek noonu la ko jottalee fi mu toll nii, amul luñ ci yokk, am luñ ci wàññi. Kon mu ngi noonu. Kon sunu borom kàllaamam dafa wuute ak doomu aadama. Wax yi suñu borom bokkut ak nii doomu aadama di waxee. Nekkul ne doomu aadama comme buñ nee Yàlla day wax rek nga jàpp ne comme doomu aadama nii muy waxee, déedéet. Yàlla wax ne kàllaamam sax buñ ko doon bind ni ñu ko waxee ci gannaaw du jeex. Waaw, kon Yàlla ni la jëmmam ji umpee noonu la waxam ji umpee fi mu toll nii. Waaw, kon sunu borom subhaanahu wa taala ay waxam amul xaraf. Fi ne Yàlla kàddoom amul xaraf, waxam amul xaraf. Yàlla it waxam doonul luy kawe di xumb baa muy suufe. Yàlla it waxam du xalaat. Fi ne Yàlla amul xel, Yàlla amul xol, Yàlla amul ruu, Yàlla du xalaat. Fi ne du wax, maanaam waxam boog du xalaat li muy wax. Doomu aadama nag moom la ay waxam am xaraf, ñu mën ko bind. Doomu aadama la ay waxam am kàddu gu xumb baa mu suufe. Yàlla yooyu yëpp am ko. Doomu aadama mooy wax di xalaat li muy wax. Yàlla nag du xalaat. Yàlla du xalaat. Yooyu yëpp doomu aadama moom mooy ki ko yittewoo. Yàlla it waxam amul lu cay luñ cay yàq, nga xamante day am wax ji fii la yàqoo, ñu defaraat ko fii nii, jubbantiwaat ko. Yàlla waxam amul lu cay bees, wax lii pause am loo xam wax ji xaw di bees ak a beesaat ak a beesaat, loolu amul ci wax yi sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla waxam doonul wax joo xam ne day waxandoo lépp, baa wax joo xam ne day wax lenn bàyyi lenn, déedéet. Yàlla waxam amul sikk sàkka, amul di sikk sàkkal mbir, déedéet. Loolu doomu aadama la. Doomu aadama la ay waxam am wax ju xawe baa mu xumb, wala mu wax lépp bàyyi li ci des, wax lenn bàyyi lenn, waxut lépp. Waaw, wala mu wax wax ji di am luy yees ak a yeesaat, wala muy wax di sikk sàkkal, loolu ci doomu aadama la, mais loolu amul ci sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla it kàddoom gi, maanaam waxam ji, amut loo xamante ni moom lay njëkk a wax ak lu muy mujjee wax. Maanaam njëkk a booy wax daal am looy xam moom ngay njëkk a wax, comme ñun nit ñi waxee nga xam am na lu ñu njëkk a wax, am na lu ñuy mujjee wax, loolu amut ci sunu borom. Waxam ji melul noonu, amul lu muy yeexe ak lu muy jiital ak lu muy mujjeeg yu mel noonu, loolu amul ci suñu borom. Waxam gaawut, waxam yéexut. Yàlla it waxam amul wax dara ba caa nga noppi, amul wax dara ba caa nga noppi. Te it ci biir wax ji amul di wax ba ci biir wax ji ngay noppee yu mel loolu amul ci wax yi suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, maanaam waxam tamit doonul loo xam dañ koy maas naan fii wax ji fii yàqu na fi nga wax ba eggal ñu di ko maas naan ah bu dee ci naxawkat fii nga waroon maas lonk ak fii nga waroon nangam, fii danga koy nangam, loolu amul ci suñu borom. Kon Yàlla ni la jëm umpee ba nga xamante ni xamoo, xam nga yi ñu la wax nii yëpp fi mu toll nii doomu aadama koy def. Kon doomu aadama mënut a comprendre lu weesu lii. Ñun la jëmmi Yàlla nag gis nga ni mu la umpee ba xamoo ko, nga xam kenn mënu koo xam, ba dañuy jàll sax ne la lu toq ci sam xel ba nga jàpp ne loolu Yàlla, loolu du Yàlla, wuute na ak moom. Moo tax ñu day aaye na la bul xalaat ci li sunu borom ci jëmm Yàlla, xalaatal ci lim bind. Ndax boo xalaatee jëmm Yàlla da nga ko jox loo xamante ni Da nga mànkil ci sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax bul xalaat ci moom ci jëmmam, waaye xalaatal rek ci lim bind. Waaw, kon noonu la jëmmam ji umpee nag, noonu it ni lañu kàllaamay sunu borom subhaanahu wa taala umpee. Waaw, moo tax kon mu ngi noonu. Kon tur woo ci xool rek da ngay gis ne dafa am ci maanaam meloo laa bëgg a wax, meloo woo ci xool rek da ngay gis ne léegi dafa am fu mu feeñ, am foo xamante ni fa lay manifesté comme niñ ko leerle ci melo yooyu noonu. Ba mu des nag turu xayaa, muy alxayaatu, muy dund. Waaw, suñ borom kuy dund la subhaanahu wa taala. Waaw, fi ne lépp loo xamante ni dundut mënta jeexital ci dara. Yàlla day dund, te lépp lu dundut mënta jeexintal ci dara, amu ci lu muy jeexintal. Ndax lu dundut ne jëmm joo xamante ni dundut amut ci lu muy jeexintal, amut ci mënta def, mënta dindi, amut dara ci lu muy jeexintal, mënta def benn effet. Waaye nag sunu borom subhaanahu wa taala kuy dund la, waaye dundam googu ajuwul fenn, ajuwul ci lenn, comme niñ la ko leer la woon ci njëlbeen. Kon Yàlla day ko màgg, day ko kawe, te yii yëpp nag doomu aadama dafa ko war a xam, maanaam téye ko, gëm ko bu baax, xam ko bu baax it. Ndax tawhiid day lu am solo, nga kennal sunu borom, wéetal ko moom képp dong. Keneen ku dul moom nag jaam nga bu sunu borom bind. Waaw, bu ko neexoon sax doo am. Lépp loo gis it bu ko neexoon du am, bu ko neexoon it mu amal ko. Ndax li mënoon a am te amut bëri na, te Yàlla amalu ko fi mu toll, te dina ko amal bu ko soobee. Say sët ak say sëtaat fi mu doon gis nga lu ci ne mën naa am, waaye fi ne gis nga Yàlla mën na ko amal ci kanam. Fi ne yow nga doonoon boroom xam-xam boo xamante da ngay xam géeju ci xam-xamu sharia ak xaqiiqa ak xam-xam yi ci des ci àdduna bi, li ci ne mënoon naa am, waaye fi ne gis nga bu ko soobee suñu borom mu def la ko, bu ko soobee suñu borom du la ko def. Mënoon ngaa dund ba faatu bañ a xam dara. Boroom xam-xam bi fi ne mënoon naa dund ba faatu te du xam dara. Coobare Yàlla nag moo ñëw xamal ko. Kàttan suñu borom, coobare moo tax mu xam, ndax mënoon naa bañ a xam. Ki xamul nag moom it coobare suñu borom ak kàttanam moo tax mu bàyyi moom xamut. Ki nga xam dafay ñàkk ci àdduna, dund ba faatu te amut, doon faqiir ko wala mu doon am miskin, loolu coobare Yàlla ak kàttanam la. Ki dund ba nga xamante ni dafa dund ba faatu te nekk rek ci teraanga ak alal, loolu coobare Yàlla ak kàttanam la fi mu toll nii. Kon suñu borom subhaanahu wa taala meloom yooyu nit ki dañ ko war a xam. Gis nga maanaam xam sifaat yi, 20 melo yi nga xam dafa sax ci moom ak yi nga xam dafa jomm ci moom, yi nga xam mën naa nekk ak yi nga xam mën naa am, mën naa bañ am. Fi ñu toll nii nag ci jotaay bi mooy ci 20 melo yi nga xam dafa sax ci sunu borom subhaanahu wa taala. Kon dinañ ñëwaat ci yeneen jotaay yoo xamante ne dañ jàll ci yeneen incha allahu taala. Waaw, lu ci jub rek ci suñu borom, lu ci dëng tamit ci ñun la rek. Ok, in uridu illa islaaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
من صنع ربي جل في عليائه عليائه، وتبارك الاسم العظيم كما.